Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Waa kay, Sëriñ Souleymane, ñu ngi lay ziar bu baax ba.
Sëñ Babacar Ñang.
Ñu ngi leen di jaal li ñu bokk itam.
Di wax inna ila ilahi raji'una, comme ni ko góor ga waxoon, qad kaana ma xiftu an yakuna, inna ila ilahi raji'una. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man dama toog rek ñu wax ma ni sëñ Pape Malick dafa génn àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi laaj sama bopp ab laaj, ba léegi xamaguma tontu bi.
Mooy ban?
Ma ne araxilun ibnul xalifati Maliku am raxilun axul xalifati Malik?
Allahu akbar, est-ce que.
Est-ce que.
Ma ne ndax ki ñu wax ni moom moo dem mooy doomu Sëriñ Babacar dañuy wax Sëriñ Pape Malick, wala ki ñuy wax ni moom moo dem mooy mbokkum xalifa bii fi nekk ñu koy wax Sëriñ Pape Malick?
Est-ce que Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Wallaahi.
Ma ni fa in raxala ibnul xalifati Maliku faqad jaawara abal xalifati Maliku.
Est-ce que, est-ce que.
Ma ni ki fi jógee de, bu nekkee moom ngeen wax ni mooy doomu Serigne Babacar ji wax Serigne Pape Malick, billaahi ma nga dëkkaloo góor ga nga xamante ni mooy woy jur Serigne Babacar di turandoo muy Seydul Xaaji Malick.
Allahu akbar.
Tabaarakallahu, yàlla nañu Yàlla dolli xolu muñ buñ ko muñee. Rabbana afrigh alayna sabran. Loolu ci la ñëpp toll.
Wallahi, wallahi, dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla dolli xolu muñ.
Amin ya rabbal alamin.
Ndax kat faqadna kariman ibna karimin samiyan lil karimi.
Wallahi.
Ku tedd la ñu ñàkk. Ku tedd ko jur. Waaye turandoo ku tedd la.
Wallahi, dëgg la.
Mu nekk koo xamante ni la shaa'ir ba waxoon: karimun mata amdaxuhu amdaxuhu wal wara ma'i wa ida ma lumtuhu lumtuhu waxdi. Mu ne ku tedd ngi nii koo xam ne su ma jógee ni maa ngi tagg Serigne Pape Malick, def ci moom témoignage yu rafet, xol yëpp ni ma ëskay li nga wax dëgg la.
Allahu akbar.
Waaye su ma toogoon, Yàlla natt ma, ma bëgg a wax ci moom lu safaanu, dinaa wéet ca wax jamay wax, ndax lu sikk nekkul ca moom, waaye yow bëgg a sikkal yaa sikk. Waaye alhamdulillahi, ñëpp kon ni sëñ Pape Malick ni ku tedd la woon, ni ku baax la woon.
Wallahi, wallahi.
Tabaarakallahu, ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale àdduna.
Jërëjëf baay, wallahi.
Ndax li soxna Kalambay suñu yaay jooj, ñu ngi koy jaale. Wax na wax ju am solo. Mu ni kër Seydul Xaaji Malick këru Yàlla la.
Dëgg la.
Këru Yàlla nag mooy kër goo xamante ni toujours borom kër gaa nga fa.
Dëgg la.
Maa xaaba anna walakinahu tajaba an uyunina. Demul bàyyi ñu fi de. Déedéet, suñu bët moo ko mënatul a gis. Ixtajaba kama xtajaba abuhu.
Wallahi.
Wa abu abihi wa axu abihi wa ixwaanuhu. Maanaam dem na, nëbbu na ci suñuy bët comme ni baayam ak Seydou sëñ Babacar Sy, Seydou Xaaji Maalik, ni ñu nëbboo suñuy bët ba tane fi, noonu la nëbboo suñuy bët tane fi.
Wallahi, wallahi, dëgg la.
Lépp lu doon mission ci kaw suuf, Yàlla na ko Yàlla eggale ci loxoy kilifa yi fi nekk.
Amin, amin, amin.
Di ko jaam jaa, di ko jaale ummatul islamiya, di ko jaale ñëpp, tabaarakallahu.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Ak ñi dul sax ay jullit bi.
Wallahi, dëgg la.
Ndax moom, tabaarakallahu, doomu aadama la boo xamante il était universel, comme ni ñu ko mën a waxee.
Mu ngoog, wallahi, dëgg la.
Min muslimin wa kafirin, min muminin wa jaahidi. Ñooñu ñëpp sëñ Pape Malick daana jëflanteeg ñoom.
Dëgg la, wallahi, wallahi, wallahi.
Yal na Yàlla yeesal yërmandeem.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Yal na bokk ci ñi nga xamante ni bii te laa ma xaalata ci ñooñu la bokk, ñu nga naan yaa layta qawmi ya'lamuun bima gafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin.
Ma
La sëriñam ba waxoon, soppem ba, wa man yak wa man bi abil abbasi kaana yadxaku yawma la tara nnaasa illa bayna baakin wa daaxiki. Xam naa ni ba mu naan tëll jàkkaarloog soppeem ba, magam ja Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, ku fekke akolaat boobu, ku fekke reetaan jooj, ñoom ñaar ñëpp ku nekk naan sa morom yaa ngi nii ci seen kanamu Baay Seydul Xaaji Malik.
Est-ce que.
Fa yaa busharata, fa yaa bushra liman shahida zaaka liqa.
Allahu akbar.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin. Sëriñ Souleymane, bala ngay dem, am lu ñu doon wax léegi, muy loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun la ñooy woote ak taalibe, ñu war ci dimbale kilifa yi ci dal ak déglu ndigalu kilifa yi.
Discipline.
Discipline ak dal.
Xam nga taalibe, li ko war mooy nekk taalibe. Te nekk taalibe kat Mooy topp ndigalu sëriñ ba. Min fi'lin wa tarkin, ci defal ak bàyyi. Taalibe li ndamam mooy lu sëriñam joxoñ, mu fexe ba joxoñ ba di joxoñ. Joxoñ ba jub, joxoñ ba dëgër, bañ a daanu.
Dëgg la.
Mooy lu sa sëriñ wax. Muy sëñ Pape Malick mi yàgg koo digle. Ba xoolee message yi mu mujjee génne mooy message yu discipline.
Waaw wallaahi.
Ndax ku ànd ak discipline rek am li nga bëgg.
Dëgg la.
Ku am indiscipline doo am loo bëgg ak loo xër xër.
Dëgg la.
Kon bu ñëwee ci kanamu kilifa yi Tiwaawan, nañu ànd ak dal, ànd ak teg.
Dëgg la.